Jaa ngeen jëf mbokk yi woy ànd ak ñun seetaan déglu. Tey ñu daal di ñëw indi fàkkuteef bu jëm ci wàllu constipation. Yenn saa yi nit ki mën naa toog ay bés yu yàgg am jafe-jafe dem wanag, daanaka moom dina ko bëgg sax waaye day jafe ngir mu dem. Constipation nag saay su amee da nga koy tënk ci ñeenti mbir. Yenn saa yi chaleur dina ko indi, su boobaa su amee sel wi day dëgër, nit ki buy tuur ndox, tuur ndox bi dafay xonq. Yenn saa yi nag sel wi mën naa yàgg foofu, buy génn day tooy, nit ki na day am ay yuqal yu muy nemmeeku. Su boobaa nag da ngay gis ne nit ki dafay commencé am ay palpitation wala yeneen xeet yu ni mel. Yenn saa yi sax nit ki mën naa am carence fer wala yeneen yu ni mel, wala mu am yaram wi lu mu manqué sabab constipation am. Constipation nag su amee, saa su ne del faratal di jël saay boo xëyee benn pomme nga daal di ko lekk balaa nga lekk dara ak booy tëdd. Incha Allah ñaar yi soo ko dee def, constipation bi ak lu mu mën doon suñu borom mën na laa dimbali. Kon jëlal pomme bi boo xëyee suba la matin nga xaaj ko ci digg bi, jël benn lekk, benn bi lekk ko le matin à jeun, su ngoon si nga jëlaat li ci des laata ngay tëdd. Incha Allah soo ko defee, lépp lu jëm ci wàllu constipation suñu borom mën na la caa dimbali. Abonné leen mbokk ci chaîne YouTube bi, soo noppee nga partagé ko ngir ku ci nekk mën kaa jot. Yaa ngi.